Guerre fitna gi am diggante Israël ak Palestine, mu mel ne lu jege ci 2 million ci ay doomu aadama.
Doo dem Mali.
Dawe nañu ca Gaza.
Mali.
Mais en attendant kon ñu dugg Mali, génn doog a dem ci guerre ba. Ibou, je suis complètement à l'ouest ak ma mbiram mooma daal. Nañ dem Mali ci mission bu l'ONU.
Voilà, waa MINUSMA nag nee nañ wàcc nañ drapeau ONU bi nga xamante ne mu ngi doon flotté foofu. Loolu de firndeel rek li nga xamante ne mooy seen génneek foofu gannaaw 10 at yoo xam ne ñu ngi fa doon yëngu rek ngir fexe ba jàmm del si foofu, aar kaaraange askan wa. Loolu nag xam ne nañ ko démb rek gannaaw ab cérémonie boo xamante ne ñu ngi ko fa daan amal. Ci fàttali rek, MINUSMA boobee ñu ngi fa woon rek ngir xeex lépp lu aju ci wàllu jihadisme ak itam mbiru terrorisme bu taxoon réew Mali amoon ay jafe-jafe ci at yi ñu génne. Yeneen soldat yoo xamante ne fas nañ yéene jóge fa ñu nekkoon mooy yu Burundi yi nga xamante ne ñu ngi woon ci force africaine bi nekkoon foofee ca Goma, ca République démocratique de Congo. Ñoom tamit waa RDC daal, li jotoon seen diggante te ñu xaatimoon ko, dañu gis ne rek lu toll ci 200 soldat yooyee ak 50 daal, liñ doon xaar ci ñoom daanaka mat na. Donte nag ñu ngi weddi nemmeeku ab jàmmarloo bu dox diggante force régionale ba ak waa M23 ak waa armée bu Congo. Ñu ne nag am na yeneen soldats yu fa bàyyeekoo di soldats yu Sud Soudan ak itam waa Kenya, dinañ jóge foofu ca sud bu Goma. Ñu wax rek ci fitna bi am Israël ak Palestine. Ñu ne nag lu jege 2 million doomu aadama daw nañ rek bande Gaza utali fu ñu làqatu. Ci jamono yooyu nag am na ay sox ak ndel yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku foofee ca Gaza. Moo waral sax ñi nga xamante ne ñooy réunion ministérielle te mu ëmb rek ministre yi nekk ci Union européenne dem bu yëkkati nañ ci ay kàddu di sàkku tamit ci ñi nga xam ne ñoom waa Israël ñu dakkal fitna boobe, ndax nee nañ ñi ci loru bëri na lool. Ci jamono jooj nag waa Hamas nee nañ ñi ci teg loxo fasuñu yéene bàyyi leen benn yoon tànk tooguñu négocier rek dakkal tamit li nga xamante ne mooy cong yiñ fay amal. Wax ci tukkuy bu lewul bi wala sax biñ dul jaaral yoon, question immigration, ministre français bi di Gérald Darmanin nag démb dafa bëggoon démissionner, waaye loolu mel na ni du antu ndax président ba Emmanuel Macron nangulu ko ko gannaaw rek ab projet boo xamante ne ñu ngi ko wootee foofu ci Assemblée nationale. Député yi daal dañuy rejeté woon xalaatu ministre de l'Intérieur boobu. Moo wax taxoon sax mu jëloon dogal ne daal comme politique boobu jotul antu daal, na delloo lenge yi rek, bu ko defee président bi xool keneen koo xamante ne dina ko wutu. Waaye daal ci di Emmanuel Macron nanguwul li ni mel. Soxna Faty, ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak CAF Award di doomu Nigéria bi di Victor Osimhen te muy football ca Naples ca réewu Italie. Moom nag moom la ñu tàbb footballeur bi gën a xarañ ci atum ren ji. Mu doon rek koo xamante ne mu ngi doon xëccoo li ni mel digganteem ak Mohamed Salah, doomu Égypte muy nekk Liverpool, ak itam Achraf Hakimi di Marocain bi nekk ca Paris Saint-Germain. Leneen luñ ci toftal, beneen doomu Nigéria di Asisat Oshoala bi nga xamante ne ci soxna yi moom moo ci gën a fës, moom moom di football ca FC Barcelone ca Espagne. Moom tamit nee nañ mooy soxna si gën a mën a football ci àdduna bi. Xam naa dañ la ci fàtte, soxna Fatou.
Dinaa la wax, bi may yore nekkee entraîneur di yore benn équipe bi ASC Dóor mu daanu lu tuddoon.
Ah.
Xam nga kon man xarañu ma.
Waaw, ah, loolu xarañ la de.
Non, ay ñun dañu doon dóor ñuy daanu rek.
Guardiola bu jigéen.
Dañoo juumoon daal, xam nga.
Dañu juumoon ci casting.
Ñun dañoo juumoon ci casting bi. Man maay.
Te nag da ngaa am fit.
Man maay assistante doyen Assane Samb.
Da ngaa am fit di jiite équipe bi, di joxe ay directives.
Saa yu xëyee ñu doon ay score fleuve. Ay 6-0, ay 7-0. C'est pas des blagues. Merci beaucoup Ibou Diouf. Léegi léegi un jour au Sénégal.